Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, li ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey nag dañoo seet si ndaanaan loo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la yàgg taxawee, waaye aussi di def liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moo di làmb ji. Yaakaar naa ne bu duggee ci làmb rek ba jël micro yuuxu, képp kuy dund làmb sa deret da taxaw, di nga yëngu, di nga sentir wala nga yëg li nga xamante ne mooy làmb. Suñu waxee loolu nag, xel yëpp day dem si suñu mama Mbayang Loum. Sénégalais xam ko nag. Tey nag Sénégal Buzz 221 ñëw seet si ko, dalal ko, fas yéene seq ak moom waxtaan. Xam naa laataa ñu gën a woyal suñu ay kàddu rek, dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Mama Mbayang, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax, di kontaan ci yow.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi ziyaare ñëpp, di bégge ñëpp, di màggal ñëpp. Mbokk internet yi aussi ñu ngi leen di ziar, képp ku ci nekk rek fa nga nekk, di lay ñaanal jàmm, di lay ñaanal gudd fan ak wër ak wërle. Di nuyu waa Sénégal kii naka waa Sénégal Buzz 221.
Macha Allah, waa Sénégal Buzz 221 ñu ngi amaat ñu mbégte tamit bu baax a baax a baax di la fay ci disponibilité ak dalal bi nga xamante ne aussi dalal nañ la ko. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, dañoo nekk ci li nga xamante ne moo di actualité lamb, dinañ waxtaan ak yow ci yeneen point. Waaye moment bi, événement bi nga xamante ne sénégalais yi weesu nañ ko démb, mu doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ci li may njëkk a dooree, roi des arènes Modou Xarañ Lo, da nga ko way way woo xamante ne foo ko yuuxu rek àdduna dañuy kontaan. Sa diggante ak Modou Xarañ Lo.
Waa suñ diggante Modou, bi ma koy woy sax, Yàlla xam na ne boobu presque maa ko xam, mais boobu xamuma moom. Parce que dama ko woyoon boole ko ak Yaxya, parce que Yaxya ku ne xam na ne Yaxya wu séeréer yi la, parce que séeréer la, ñu nekk ay séeréer. Ñu fier ci nag. Waaw, ma woyal ko, gis Modou Lo demoon foofu def ko demoon fii Joal. Ñu def acte bu noble, ma jaar foofu woyal leen ñoom ñaar. Tegal si beneen Modou beneen woy. Yàlla def tamit ñu dem ba mu am ku ñu boole si loxoy jamaïcain sax lay wax. Soo ñu xamante fa la jaar, ma ànd ak fa ku tudd Mbayang Fall. Muy Grand Yoff. Bi ñu demee aussi, macha Allah, mu teeru ñu daal, def ñu accueillir ñu daal ba pare ouverte. Waaw, parce que boo gisee nii tamit da ngay naan Modou daa fermé wu, mais mu ouverte daal affaire bi. Yàlla def mu jël suma téléphone numéro, jël suma numéro téléphone. Bindal ma numéro téléphone am, ne ma saa yow ma soxlaa wool ma sa bopp. Bugguma intermédiaire dugg suñ diggante. Suñ diggante aussi noonu la demee.
Seen diggante noonu la demee. Way wi daf la bett wala loo waaj la rek wala loo xëy rek way ko nii?
Non, nekkul lu ñu waaj sax, parce que woy bi benn xale bu góor bu dëkk fa oy bu tudd Mindoor. Bu ma juumul, moom moo ma joxoon woy bi, ne ma nanga ko woyal. Bi ma ko woyee aussi, woy bi am ampleur trop. Foo ko woyee boo demee, même bu ñu demoon Iba Mar sax, boo ko woyee fansam yi di yuuxu. Ñoom Mor Sarr di daw si di maye xaalis. Noonu la demee.
Noonu la demee. Yaakaar naa ne way bi am na solo loolu, waaye keroog ñu gis tamit nga ñëwaat ci open press ba, toog fa wayal ko way woowu noonu. Mbayang, sa relation ak mbër yi lan la? Parce que du ma wax Modou kese. Waaye sa relation ak mbër yi lan la?
Waa jàmm rek nag, parce que ñun ay woykat lañ rek. Ku ñu woo rek pour liggéey ak ñun, dinañ liggéey ak yow, parce que dañuy fayeeku rek. Parce que bi ma demalee keneen, nekkul ne damaa dem woy si Mali Fro. Damaa dem, daf maa woo, ma waxaaleeg moom, dem woyal ko. Mais nag Modou ak Reug Reug, du ma waxaaleeg ñoom.
Li may wax Yàlla rek moo tax. Parce que dund nañ loo xam ne teraanga kese la. Ñoom ñu ma koy defal.
Ndeysaan.
Kon nag xaalis duggatul suñ diggante, kóllëre moo fa dugg. Aha, ak ngor.
Kóllëre moo fa dugg ak ngor. Démb gis nga Modou Lo. Mu ñëw stade daal di tuus, yëngal stade bi. Bëre bi. Bi Modou Lo taxawee ak Ama Baldé ci biir géew bi en tant que nitu làmb, naka nga jàngatee ñaari mbër yi ci biir géew bi, Mama Mbayang?
Waaye ñaari mbër yi, làmb bu amee rek il faut mu am ku daan. Ak làmb bu munti doon. Kii bu daanut kee dina daan, kee bu daanut match nul dina am, soit ñu joxe par point. Par at kii ku ëpp avertissement nga ñàkk. Loolu ala kulli al mu am, mais daal jeex na si jàmm. Parce que ñu bëri foogoon nañ ne làmb ji du jeex. Mais parce que waa kii waa Parcelles ñëw nañ indi jàmm. Fekk waa Pikine aussi ñu dalal leen, parce que arène bi Pikine la nekk. Bu ñu bëggoon yàq làmb ji tamit dañ koy yàq. Mais def nañ lépp si fair play. Waaw, liñ si foogoon yëpp, Yàlla def na amut.
Yàlla def na si jàmm.
Waaw, ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp a taxaw. Làmb nag làmb la rek, ku war a daan da ngay daan, mais ñoom ñëpp a taxaw. Parce que ku nekk préparé nga sa combat. Parce que nit tamit nekkul ne diw day am combat rek, bàyyil ma yëkkati kii, daanal ki daanu. Non, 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 Yàlla mooy maye ndam. Ama Baldé dafa préparé ak ay mbokkam, Modou préparé ak ay mbokkam. Mais nag ala kulli aal dina am ku daan. Ki war a daan rek moo daan tey. Bu subaa yi tamit keneen bu waree daan rek day daan, keneen ku war a daanu day daanu rek. Mais nag nañ koy def ci fair play rek comme démb. Parce que comme li ñu foogoon yëpp amul. Di lancer waale benn affaire aussi. Parce que day metti trop, wax baaxul. Te ñi wax ci internet bi, wax ji day ñaaw, du rafet. Parce que doomu aadama boo dematee ba bëgg a jël palaasu Yàlla, parce que loolu laay wax. Boo dematee ba bëgg a jël palaasu Yàlla, Yàlla rek moo yeyoo ne lii dina am.
Wallaahi moo xam.
Mais nga nekk doomu aadama, suñ borom sàkk la, nga nekk nit kese. Doo xut bu samaan, doo yonenti, doo tus. Ne lii mooy am, na ñuy moytu wax ji, parce que am na ñoo xam ne dañoo jur ay doom. Même booy wax dara, boo jurul sax doom sax, ñaan nga Yàlla am jabar. Soit ñaan nga Yàlla am jëkkër, jur ay doom, te image duy réer. Nañu defaraat jikko yi, defaraat lu ñuy waxee aussi. Parce que internet bi yàq na lu bëri, ñàkk sutura bi bëri na. Ah, weerante bi bëri na, te dara jaru ko, fii àdduna la. Waa, parce que boo gisee tey am na loo xam ne mu ngi am, nit ñi di naan ah lii am de amu doon bu njëkk. Bu njëkk sutura bi dafa bëri woon.
Wallaay dëgg la.
Mais léegi sutura amatul.
Amatul.
Ku ci nekk rek yaa ngi yàkkamte xam dara dem ci internet bi. Nañ ko moytu bu baax a baax a baax.
Nañ ko moytu bu baax. Bi nga doon dégg ñi naan làmb ji du am, ñi naan Modou Lo day daanu, naka nga doon déggee sëriñ bu nekk génn, sëriñ yi ñu doon communiquer démb?
Waa, comme li ma wax rek, sëriñ si nañuy bàyyi borom làmb yi, parce que yéen yi daa yàqal promoteur. Parce que tey am na la ñoo loo xam ne boo ko waxee insisté si, parce que am na ñoo xam ne dañoo yomb a gëm dara. Du la jaral comme bu la jaroon nga fay dem dagg ticket, dootu la ko jaral. Parce que am na ñoo xam ne dañoo def seen dund yëpp si internet bi. Waaw, wax daal baaxut, nañu wàññi wax ji. Te Sénégal yàqu na ndax wax.
Ndax wax.
Jikko yi yàqu nañ. Parce que Yàlla fi mu nekkoon mu ngi foofu ba léegi. Doomu aadama yu baax yi ñu ngi fi ba léegi.
Wallaahi dëgg.
Mais nag ñiy tasaare yenn wax yu bon yi aussi, nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Fii àdduna la rek, léppay jeex.
Léppay jeex.
Na rafet.
Na rafet. Macha Allah, nañu koy rafetal, àdduna léppay jeex. Kàddu yooyu Mama Mbayang Loum moo ko wax, muy kàddu yu ama am solo. Waaye démb bi Modou dugg see si lamb ji, ñu bëri ne Modou gëmatul gàllaaj, gëmatul mystique. Amoo woon yaakaar ni tey Modou mii mën nañ ko jàpp ci gàllaaj ba daan ko?
Mais
en tant que nitu làmb, yaa nga gis làmb ni mbëri di dundee ak mystique beeg yooyu noonu.
Pourtant nit yaramam mandi na si gàllaaj te du takk. Gàllaaj du takk kese. Comme li ma lay wax saa su ne rek. Ñi xam dara du ñu wanewu de.
Déedéet.
Mukk ci àddina. Bépp sëriñ boo gis mu nekk ci internet bii di wax, xamul tus. Xamul dara, ñi xam du ñu wonewu.
Dëgg la de.
Te affaire bi nekkul ne da ngay takk ay kii ay gàllaaj ba bëri dem daan, mbaa nekkul ne da ngay takk ay gàllaaj ba bëri am li ngay am. Da ngay gëm doyloo suñ borom. Parce que comme par exemple man bu ma nekkoon sëriñ, Yàlla ma sàkk di.
Wallaay.
Sàkkuma suma bopp.
Dëgg la de.
Léegi nag ki la sàkk, est-ce que mën nga ko mën si xam-xam?
Déedéet.
Kon nañ delloo suñ bopp si suñ borom, moo gën.
Nañ delloo
Yenn caaxal la rek.
Modou Lo ibaadu la, gëmatul gàllaaj, dootul defati mystique. Loolu ba nga ko doon dégg, nu mu la doon def en En tant que yow nga xam Modou mu nekk sa xarit.
Ah man Loolu defuma dara. Man am na yoo xam ne man loolu duma si commentaire sax, parce que man xam nañ ma ak Modou Lo bi pare ak keneen ak keneen, kon jaratul may génn si mbedd mi di fësal ne lii ak mbaa nit ñi di wax ngay tontu. Loolu baaxul. Bu yàggee, comme nit ñi bu ñuy wax ngay tontu, bu yàggee da ngay mel ni ñoom. Waaw, fii ku fi nekk rek nekk dara. Il faut ñuy wax si yow dara.
Dëgg la.
Loolu mënut a ñàkk. Ala kuli àll.
Ni combat bi demee démb, yaakaaroon nga ni noonu lay demee wala xaaroon nga bëre bu gënoon neex ak xeex bu gënoon a métti ci ni mu jeexee?
Waaw, lu nekk ak ni muy bindoo rek, parce que loo gis rek daa am lu mu laaj. Peut-être bu laajoon mu yàgg day yàgg, mais daal laajte yàggut, loolu tax yàggut rek.
Yow xaaroon nga loolu?
Non, lépp suñ borom moo xam lépp.
Non, sa bëgg-bëgg yow wala yow li nga yaakaaroon ni noonu lay demee.
Sama bëgg-bëgg moom, sama bëgg-bëgg moo doon Modou daan, Modou daan na. Waaw. Moo doon dama ko doon ñaanal, parce que nit ki aussi kii def open press bi muy waaj open press moo ma wol boppam. Modou kenn duy dugg suñ diggante. Moo ma wol boppam ne ma maa ngi waaj open press. Après na nga waaj toog a toog a toog ba bi ñu jàppee open press bi, mu woowaat ma ne ma jàpp nañu open press bi mercredi. Waaye est-ce que di nga mun a ànd ak tëggkat bi? Ma ne ko amul problème, parce que monsieur Yacine yàgg nañ di ànd. Parce que sa open press yëpp bu ma ñëwee moom laa fay fekk. Amul problème, moom lu mu tëgg rek man dinaa woy li ma war a woy. Noonu la demee aussi.
Kon jël bi bettu la, ndax ndam rek ngeen bëggoon te Yàlla may na leen ko.
Waaw, parce que ñaan rek la doomu aadama di sabablu. Foo tollu da ngay ñaan lu baax. Kon dañ doon ñaan rek mu am ndam, am na ndam. Waaw, yal na ko jig. Ama aussi moom it ñu ngi koy ñaanal combat bu mu amati rek yal na am ndam. Parce que moom it xale la. Ñoom ñëpp ay xale lañ, mais si dara. Gën a defaruwaat la rek. Gën a defaruwaat, gën a comme combat yi tamit boo ko amee respecter sa adversaire, parce que respect si suñ borom la jóge. Kon nañuy joxe wante cër ñun ñëpp rek. Wax ji di rafet, te lii sport la, day jeex.
Sport la.
Jarul xeex, jarul xuloo, jarul leneen. Parce que temps bi dina passé. Ñu toog di kii. Parce que ay anciens gloires a ngi fi. Te terewul anciens gloires yu def nañ, ñii def ay groupe WhatsApp, ñii di daje, ñii def ay association. Kon bu ñaawoon, kon loolu du am. Kon nañu rafetal rek.
Nañuy rafetal.
Nañuy rafetal aussi, di rafetal kàddu yi saa su ne, parce que nit dañ koy nawee si kàddu.
Nit dañu koy nawee ci kàddu, comme ni mu ko waxee rek, kàddu yi am solo la. Waaye comme nee nga li nga bëggoon suñu borom dogalal na ko, muy may Modou Lo ndam. Ñu gis bi mu amee ndam dafa dox wut si la ñëw ba ci yow. Lan ngeen wax foofu noonu wala moment boobu noonu bi Modou ñëwee ci yow, lan nga yëg?
Bi mu ñëwee, ah, daf ma félicité rek, ma félicité ko. Ñëw na ba si man nu jox ma loxo ne ma merci beaucoup. Ma ne ko yow tamit félicitation, Yàlla la jig. Waaw.
Loolu ngeen wax.
Loolu la ñu wax.
Modou bëre, ñu bëri dañoo gis ni Mama Mbayang, Ama dafa xeeb Modou wala Ama dafa respecté Modou ba ñàkk combat bi. Ndax gis nga loolu ci combat bi?
Mais combat nag moom bu xëyee bi am moom, ku nekk rek da ngay wax lu jaay sa combat, loolu day am. Waaw, comme signature contrat day am. Bu ñu demee si signature contrat bi, soit ñu dem comme nii ngeen def, dem naka ñu dem pour interview.
Face à face.
Ku ci nekk da ngay wax li nga xam ne rek pour bégloo say fans rek, loolu la rek. Mais du ñàkk respect, parce que combat bu nekkoon ñàkk respect la boo xam ne dafa original. Combat bi bu mu jeexee, Modou Lo bi mu demee si moom pour jox ko loxo, bu ko neexoon mu bañ. Mais daa dem jox ko loxo, te loolu kese moo acte bi, lamb ji yëpp acte boobu moo ci gën a rafet. Dafa dem jox ko loxo. Ah, félicité ko, kee encouragé ko. Waaw, kon nga xam ne jàmm rek daal mooy lépp.
Jàmm rek mooy lépp. Ni nga xamee Modou Lo. Modou Lo, est-ce que mbër bu ñuy gëdd la di dox ci kawam?
Ah, xam naa daal mbër la. Parce que nag li nekk ci keneen man xaw ma ko. Mais Modou mbër la te mun na bëre. Bëre.
Waaw.
Mën na bëre de.
Mës nga seetaan Modou Lo ci mbapat?
Non, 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 seetaanuma ko ci mbapat, parce que si kii bi rek la ñuy tase si Combat yi, mais mosuma ko seetaan mbapat.
arène bi.
Parce que man sama kii si àll bi laa ko def, si village yi. Parce que foofu laa doon woy sax bi ma ñëwee Dakar. Peut-être ki ma jàngal liggéey, année bi mu dedoo presque sax si laa ñëw Dakar di fi woy. Ay 2013 yooyu, ay 2014. Waaw.
Lamb ji, yaakaar naa ni gis nañ ni nga xamante ne noonu la demee, waaye en tant que un chanteur boo xamante ne ci làmb nga nekk, naka nga gisee làmb léegi, yaay booy?
Naka laa gisee?
Làmb léegi, parce que ñu bëri dañuy naan dañ doon wax làmb dee na, làmb dee na, ñii ne Modou moo bëriwul moo tax ñu naan làmb dee na, mais bu bëree rek làmb day jugaat. Lan ngay tontu ci loolu?
Non, làmb deewul sax, parce que même Modou bu bëriwul sax, nit ñaa ngi bëre ba tey.
Mais coow
Nit ñaa ngi bëre, mais dañuy defaraat jikko yi, parce que tey boo gisee comme par exemple arène bi ñu defar, stade bi, dañ ko defar pour làmb kese. Parce que gisoon nañ fi Demba Diop, nit ñi di fay footballé, nit ñi di fay dem di fay def ay làmb, te du palaasu làmb. Yàlla def ñuy dem fii aussi.
Léopold.
Léopold du palaasu làmb. Ñu xool loolu ba defal leen stade. Kon bu ñu leen defaralee stade, nañ xam ne ñoom ñoo ko moom. Stade bi, Macky Sall moomu ko, Ousmane Sonko moomu ko, Massamba moomu ko, mais kii war a toog Sénégal sax moomu ko. Ñun Sénégalais yi ñoo ko moom. Bu ñuy yàq stade bi, suñu alal la ñuy yàq. Il faut nit ñi yeewu.
Wallaahi.
Buñ ñu defaree dara pour ñu fay daje di fay bege, nga xam ne pour ñun la. Parce que ñi koy defar dañuy defar rek dem seen yoon, duñ si toog sax seetaan làmb. Pour ñun la. Parce que tey chaise yi fi nekkoon nañ ko yàq. Ba chaise dañoo mujjee dindi chaise yi, ñu toog si ciment kese. Te loolu nekkul loo xam ne lu rafet la. Ñun ñoo ko moom, nañ ko protéger. Waaw, làmb ji, histoire bi moo tax ñu naan làmb dee na, làmb dee na. Mais làmb deewut.
Deewut.
Parce que mu ngi fi mu nekkoon, bu dul bëre dër, bëre simple. Parce que semaine bu nekk bëre yaa ngi ci àll bi am pagay. Kon bëre deewut, na nit ñi defaraat jikko yi. Ah, loolu kese mooy li ma fa war a wax daal.
Li nga fa war a wax.
Waaw, nañ defaraat jikko yi daal.
Nañu defaraat jikko yi. Yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu, waaye nag ma dugg tuuti ci diggante Mama Mbayang ak làmb, sa diggante ak làmb.
Waa, sama digganteeg làmb de bëgg-bëgg la rek. Parce que am na maam bu doon woy, mais nekkul ne dafa doon woy làmb. Mais bëgg-bëgg ma dem jàngi ko si ndem see la Khady Diouf aussi. Mu jàngal ma ko, def ma si aussi lépp loo xam ne nekk naa ci rek. Ci làmb ak lu ma ci am moom la. Ndax moom ma ko jàngal. Ginnaaw ñaanu waajur yi, moom moo ma ko jàngal, lépp lu nekk si man aussi moo ko def.
Làmb yomb na, yaay, ci waykat?
Non, làmb yombut.
Lu tax yombut?
Xam nga lu tax yombut? Milieu risque la. Parce que fi nga xam ne ay góor ñoo fay daje. Parce que boo seetee làmb ji bu tegee, jigéen ñi dagg ticket bari wuñ de, li des yëpp ay góor la.
Dëgg la.
Ñii di ñëw, làmb dafa bari seytaane, seytaane kese la sax lay wax. Parce que ndënd bi fu muy tegee, nit ñi di woy, li lay defloo sax doo ko xam. Nit dalay def dara ba pare toog fee suba di koy reccu, loolu yëpp day am si biir làmb. Mais nag comme Yàlla def nañu ay woykat, def ñu si milieu boobu, parce que ku nekk rek afi ak fi la Yàlla jaarale. Natoo ñu làmb ji. Ah, muñ ak moytu rek.
Muñ ak moytu.
Muñ ak moytu rek.
Nit ku ci ne am na loo xamante ne boo ko dee dund di nga ci dund mbégte wala bànneex. Dund nga lan loo xamante ne tey toog nga ni su ma yëgoon du ma dugg ci làmb, mës na la dal?
Waa, du ñàkk nag, mais pour ma rëccu ne bu ma xamoon du ma dugg ci làmb, non. Parce que tey làmb daf may teral. Yow bi ci làmb bi nga ma xamee. Keneen ak keneen ci làmb la ma xamee. Man awma beneen liggéey. Sama liggéey yëpp làmb la. Kon nag awma lu ma si rëccu. Mais du ñàkk parfois nit ku nekk si nga li ngay liggéey da mun nga si am lu la metti. Parce que nit ki si li ngay liggéey si nga mun a jaamu Yàlla, si nga mun a am lu la metti, si nga mun a am lu la neex. Waaw. Mais nag dara dañuy maîtriser. Waaw, day metti aussi comme nga nekk femme de ménage nekk ci woy. Parce que tey te ñuy gërëm aussi borom kër gi rek mooy ki nga fekk fii nii mu toog. Parce que am na loo xam ne tey bu ko comprendre doon du nekk.
Dëgg la.
Mais comprendre na ma bu baax a baax, mun na satisfaire samay nit aussi.
Macha Allah.
Tey bu sañoon kër gi fees dell ak ñi may àndal, ak ñeneen ak ñeneen ak sama famille. Mais nag di koy féliciter côté googu, di koy ñaanal aussi gudd fan ak wër. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Mais comprendre na aussi bu baax a baax métier bi.
Macha Allah, comprendre na la bu baax ci métier bi. Léeg-léeg dañ koy faral di dégg mbër dem ne dañ ma jàpp ci gàllaaj. Musul laa dal nga dem xam ne tey ji sa yaram am na luñ ci def wala am na fuñ la jàpp?
Mosula dal ci làmb?
Ah, moom fooguma ko boog, parce que du ma koy def suma xel. Parce que li ñuy wax, nit ki li ngay def si sa xel, mun nañ laa bañ a def dara sax, mais yow li ngay def si sa xel moo lay accompagner. Loo tax xel nay rafet rek, njort nay rafet. Parce que nit ki li ngay def si sa xol rek moo lay déranger. Mais man moom, bu ma jógee pour woy, damay jóg rek jàpp ci Yàlla, xam ne dama war a woy rek woy. Mais du may seetlu ay def nañ ma nii. Man chaque jour daal ci làmb ji, maa ngi daal en l'aise. Di koy def.
Yaa ngi à l'aise daal di ko def, di wayal mbër yi ñuy kontaan, amateur yi di kontaan. Léeg-léeg amateur jógee fële daw yëkkati xaalis bu bëri jox la. Fi ngeen koy laal ci way la wala lan la?
Waa, xam nga liy jóge nag ci làmmiñ di dugg si yaram. Dama ko xam nag. Loolu la rek.
Macha Allah. Modou Lo xarañ loo moom ñu ngi koy woyee. Ah, fan sa xarañ looyu kontaan nañ de.
Wallaay, noonu la.
Làmb noonu la, làmb noonu la. Waaye comme ba tey rek ni ñu koy waxee, dañoo ñëwoon juste rek pour waxtaan ci actualité bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Yàlla may Modou Lo Ama Baldé, Yàlla may Modou Lo ndam, le roi des arènes. Ñu xam ko seen diggante, mu nekkit sa xarit, moo taxit tey ñu ne dinañ la dalal waxtaan ak yow. Tey bu doon kàddu boo xamante ne di nga ko partagé ak Ama ak Modou Lo, ma njëkkee ci Modou Lo, yan kàddu lay doon?
Dégguma.
Bu doon kàddu booy partagé ñoom ñaar, Modou sa xarit.
Kàddu bu Partagé mooy daal Modou la Yàlla may ndam, mais ñoom ñëpp ñoo bokk sax laay wax.
yan kàddu nga koy wax?
Parce que lu tax ñoo bokk, ñoom ñooy daje ci arène bi. Même buñ bokk si ndey, bokkuñu si baay, bokkuñu fi ñu dëkk. Ñoom ñooy tase si arène bi, ñoom ñooy may wante xaalis. Kon ku ci nekk daal, combat boo munti doon nag, du Ama ak Modou kese, nañuy may wante cër yi rek. Nañuy may wante cër yi comme ñoom nu ñuy dajee di saafonte noonu, di seqi jàmm ji. Combat bi bu amee, bu la nit wax loo mu ko ba nga wax loo xam ne dañ la koy xeebee. Waaw, parce que fii ndam bi génnul Sénégal, demul Gambie, fii la Sénégal la, biir Sénégal la, biir Dakar la, ñoom ñëpp Dakar lañ nekk. Kon nag fair play daal si lu mu munti doon ak jàmm ji rek. Jàmm daal mooy lépp, si la lépp xej. Jàmm rek lañ mun a am ba Sénégal nekk ci jàmm. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal leen ko ñoom ñëpp, defal ko mbooleem ñi tase si arène yi aussi. Muy tëggkat ba woykat, journaliste, mbër, amateur, amatrice, promoteur, promotrice, ñëpp am jàmm.
Lekk na loo xamante ni aussi tamit sénégalais yi ñu ngi koy gis bu baax. Ama Baldé, lan nga koy dénk moom it, sa doom, sa rak?
Ama Baldé, li ma koy dénk mooy na gën a defaraat yaramam. Topp làmb ji, parce que nit aussi li nga xam ne moom nga yaakaar, même bu ko yaakaar sax, loolu ko nit ñi xamee. Boo ci nekkee daal, defarul bu baax, di wax ak ñoom ñëpp nag, nañuy wax ak ñi nekk ci ginnaaw, parce que mbër yi du ñuy yàq de, ñi nekk ci ginnaaw ñooy yàq, ñooy wax, ñooy def. Mais comme man mi bu ma jógoon tey, samay fan sa jëg, dama leen naan li fii laa bëgg ngeen yem. Defalee leen ma nii, parce que ay mbër yu bari ñu ngi leen di sanctionné, di dagg seeni cachet.
Ñi ñuy àndal la.
Ñi ñuy àndal kese la. Nañuy dimbale ngir mbër yi, ngir Yàlla ak jëmm Seydina Muhammad, nañuy dimbale mbër yi. Parce que combat dafa metti de. Am combat ñu jàpp ko ay at mbaa ñu jàpp ko ay weer. Munoo nelaw sax ba yandoor, da ngay daw di dem si sëriñ si, di dem fu nekk. Loo mun si sa bopp di nga ko def. Te peut-être am na ñoo xam ne ñi lay jàppale sax bëriwuñ. Bu dul say mbokk. Le plupart bu dul say mbokk. Kon loolu jarul kooku defar ba ñëw benn benn ngoon ngeen ñëw yàqal ko ko, mbaa ngeen yàqal ko ay millions ñuy dagg. Du yoon. Nañ dimbale gars yi bu baax a baax a baax a baax. Nit ki boo ko bëggee da nga koy jàppale, mais doo ko lor. Waaw, na gën a góorgóorlu moom, parce que mbër la, am na doole, am na fit. Waaw.
Naka nga gisee action bi am démb, Modou wër ko ndomb di ko dóor, supporter am jóge fële daw ñëw laxasu leen?
Mooy comme li ma wax rek, xëy na daa demoon ba yërmande rek, parce que man li ma jàpp, daa demoon ba comme ça dóor yi ñu doon dóor mun na amit xolam sot. Waaw, lu nekk daal mun na am, mais buñ ko wax dara lu ñaaw, buñ ko def lu ñaaw, nañu xam ne rek dafa sot rek, dafa sot rek.
Dafa sot rek. Macha Allah.
Man loolu laa yaakaar daal.
Loolu nga yaakaar. Tamit lu am solo la, ndax it xol moom xol la rek. Léeg-léeg moom sa nit bu ñu koy teg yenn yi, foog sa xol sot. Comme ni nga ko waxee rek, xol bee sot. Waaye ñu ngi leen ñaanal jàmm bu baax, di féliciter encore une fois Modou Lo, encore une fois di encourager bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moo di Ama Baldé ci làmb.
Yan surprise dañ mën a xaaraat ci Mama Mbayang? Ndax it maman dañuy woyal lii quelque temps xëy gisaat leneen. Lan lañ mën a xaar ci yow, maman?
Ah, lu bëri nag, parce que comme Yàlla def na ñu ngi ci làmb ji. Mooy suñu métier. Buñ sañoon sax chaque jour ñu def surprise. Ñu ngi ci daal.
Yéen a ngi ci daal. Macha Allah.
Mais nag damay lancer waale benn appel.
Muy lan?
Ñun woykatu séeréer laay wax.
Waaw.
Ma wax si man kese de, man kese du ma woykatu séeréer de. Bari nañ, bari nañ fi.
Yow lañ ci gën a xam.
Yaa Ndey Faatoo ngi fi. Yaa Faya Mbodj mu ngi fi. Ñoom Fatou Baye Fall ñu ngi fi. Ñoom Mariama Jaakeer ñu ngi fi. Bari na ay woykat. Mais comme ça tey woykatu olof bi.
Waaw.
Day taasu sax kebetu kebetu yoo xam ne sax du leer. Ñu protéger leen, jàppale leen. Ñii di def ay clip, ñii di def ay cassette. Pourtant xëy na dàqu ñu woy nag. Mun na am nag dégguñu lu ñuy wax. Te Yàlla def na nag li ñuy wax. Am na olof yu mu neex sax ndax dañuy déggante ak ay nit yu bëri.
Dëgg la.
Ay mbër yu bëri di def ay open press, ay mbër yu ndaw yoo xam ne dégguñu sax séeréer. Ñu may woo ma leen di woyal. Kon nag gars yi nañ ñu gestu, bu dee dañ lay dugal studio jàppale la. Loolu moom sax sas naa ko Modou Lo man. Man suma paar man. Sas naa ko Modou, comme Yàlla def na combat bi pare na. Studio laa bëgg a dem def ay son.
Waaw.
Di koy jaay, am ci dara.
Am ci dara. Kon fu mu nekk nii pare nga pour dugg studio?
Pare naa saa te bu ma doon nelaw sax ñu yee ma ma dugg pour ma dugg studio, ma jóg dugg studio. Waaw.
Jàppale bi dafa des daal ci waykatu séeréer.
Jàppale bi dafa des. Ñu bëri mun nañ taseeg yow nii sax nga leen di woy ñu lay xool. Yaa ngi dégg? Nañu gëstu ñun woykat kii si lañ bokk. Te suñ làmb simple bi buñ ko neewal doole, si làmb ji la bokk. Parce que champion yëpp, champion yu mag yi yëpp si simple lañ jaar.
Baal ma tuuti.
Yu mag yi yëpp si bëre simple lañ jaar. Kon buñ ko neewal doole. Fii kenn jékki jékkiwul rek nekk roi des arènes, kenn jékki jékkiwul nekk mbër bu ñuy dégg. Simple nga jaar ko, bu ñu ñàkkal fayda la làmb simple bi. Ñun ñii si làmb simple bi lañ gën di fréquenté. Kon nañ ñu gëstu defal ñu li war. Parce que dañ ci am wàll nag. Parce que bu comme boo toogee di noppi du ñu def.
Waaw.
Man de damay wax ku ñu mën a jàppale nag ñu jàppale ñu avancé. Def comme ni woykatu olof yi di def.
Macha Allah.
Di dem ay di am sax ay anniversaire di ko yóbbu Sorano mbaa ñu ko yóbbu Grand Théâtre.
Waaw.
Te mun na ne.
Mën na ne.
Waaw.
Waaw, jeex na. Àdduna Yéen a koy gëm rek ah imposé ko Sénégalais yi ñu fekk si leen si.
Loolu daal lay lancé àdduna.
Waaye nag comme ni nga ko waxee, teg ko ci loxo du roi des arènes. Ah, sa xarit de dina la wuyu. Sénégalais yi xam nañ ko, xam nañ ni mu mënee. Nit ku baax la, nit ku mën teraanga la. Modou, dégg nga li Mama Mbayang wax?
Bu dul moom sax ku ko wër mun na ko. Bu dul moom.
Waaw.
Am na ñu ko wër mun nañ ko, nañ ko def.
Non, moom da koy def bu moom appel rek lay woote tas match bi. Xam naa ne yow xaritam nga, mbokkam nga, Sénégalais yi xam nañ la ci moom ndax gis nañ relation bi nga xamante ne Yàlla may na leen ko. Ah, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, yal na Yàlla yàggal li nga xamante ne moo di ànd bi. Nii rek la ñu ko bëggee bu baax ndax àdduna lépp jàmm la. Mama Mbayang, am naa mbégte tey bu baax a baax a baax Sénégal Buzz 221 seet si la. Ma bàyyi la rek nga joxe dernière kàddu yi ñu tàggatoo.
Waa, li may tàggatoo rek, yal na Yàlla def jàmm rek.
Amin.
Defal ñu gudd fan ak wër ak wër la. May ñu jàmm, sutura, tawfeex ak taysiir.
Amin waay.
Parce que moo fa xëj nag suñu réew mi daal. Lépp luñ siy séentu pour lu bon, yal na dem ci àll ba.
Amin waay, amin waay, amin.
Mais lépp loo xam ne lu baax lay doon te bu ñëwee jig ñu, yal na gaaw a ñëw.
Amin.
Loolu daal la amoon pour wax. Waa, di sant ñëpp nag, di sant suñu làmb ji nag. Lutte simple bi ak beneen lutte avec frappe.
Waaw.
Di gërëm ñëpp daal.
Di gërëm ñëpp. Macha Allah.
Ok, merci.
Jërëjëf, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci dalal bi ñu ko dalaloon. Nii rek la ñu koy defee ak yéen. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Merci.